Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Voilà, vidéo bii de pour ma def ko, waaj naa ko, waaj ko, waaj ko, waajaat ko, ndax situation bi ni muy tëdd, ni mu tëddee ak li muy demee. Voilà, fan yii yëpp nag dama xawoon a tawat, mais alhamdulilah, Yàlla may na ma tan. Moo tax ñun gëj ma dégg si yii di xew nii yëpp. Pour ma def live bi nag, waaj naa ko ba sonn pour ma def ko, mais mënu ma ko bañ a def, mais faaw ma def ko. Bu ñu tawatoon sax ba ne si lalu hôpital yi, danañ ko def, danañ waxtaan. Les patriotes, dama bëgg a waxtaan ak yéen si waxtaan bu sérieux nag, waxtaanu dëgg, waxtaanu patriote ak patriote, waxtaanu sénégalais ak sénégalais boo xamante ni ak ay sénégalaises comme ni ngeen koy waxee, yoo xam ne dañoo nekk di dund ay jafe-jafe yu yàgg, jafe-jafe yoo xam ne depuis 1960 ñu ngi koy dund te musuñu xalaat saafara, musuñu sax am xel buy xalaat ne bis dana ñëw lii saafara. Ñu koy xeex, ngeen sonn si lool, sénégalais yépp sonn si lool. Ñu dem ba yegg si final bi, muy fii ñu tollu tey. Ñu dem ba tey am benn leader bu tudd le président Ousmane Sonko, nga xam ne tey maanaam ay mbiram jaaxal na ku nekk, ndax kenn musul woon foog ne tey dana yegg si politique Sénégal, dana yegg fi mu yegg nii tey si politique, si côté yëpp nag, si defar, si boole, si ñu muste yaakaar ne danañ dem ba yegg fi ñu yegg tey si mbiru politique Sénégal, si mbiru Sénégal. Benn si man mi musuma xalaat ne dinaa dem bay mbiru Sénégal tollu ma fii, musuma ko xalaat. Léegi ba ci yow mii di ma seetaan, dafa am foo xamante ni foofu la ñu toll, muy fu sérieux, muy ñu war a changer système bi nga xamante ni mu ngi fi. Ousmane Sonko di xeex, yow ngay xeex, ba xeex boobu noonu dem ba ku nekk dugg si, ku nekk rek dugal na si loxoom si biir combat bi. Am na ñoo xam ne dem nañ ba jël seen xeexu bopp sax dugal ko si biir combat bi nii, ndax xam nañ ne pour ñu mën a jàllale seen message wala liñ bëgg mu am, faw ñu ñëw ànd ak le président Ousmane Sonko si projet bi ñu nekk. May dégg nag ñu bari si nit ñi naan loolu ñu ngi koy bàyyi xel te ñu ngi koy gis. May dégg tamit ñu bari ñu naan Sonko namu naa la, Sonko namu naa la, waaye man dama jàpp ne Sonko gëm naa la moo gën sax Sonko namu naa la. Gëm ko nag mooy li nga xamante ni moom mooy projet bii di projet Pastef, muy projet bi nga xam ne mooy soppi Sénégal. Damaa jàpp ne kenn ku nekk si ñun projet nga war a topp. Man loolu laa gëm. Man li ma gëm mooy Ousmane Sonko laa gëm. Projet bi benn imam laa si gëm, muy Ousmane Sonko. Léegi nag bu ñu demee ba benn instant, ñun suñu biir ñu bëgg a may waa kër ñàkk jàmm li nga xam ne ñun moom lañ leen doon xañ démb, muy ñu may leen victoire, te ñu ngi leen di waaj a may victoire nag si seen doxalin, yéen patriotes yi, yéen sénégalais yi, doxalin bi ma gis ngeen di doxali fan yi si réseau yi. Parce que man bëggoon naa si wax, mais dama tawatoon, mënu ma si woon a wax. Ñii di publier buñ ne diw jàll na parrainage, ngeen jàpp saboté, ki jàllut, ki jàll ngeen tàcc ko. Fii amul kenn ku jàll parrainage. Macky Sall moo sélectionné ñi ko neex, jox ko ay nit, jox leen ay liste. Yaakaar naa su ngeen yeewuwul si loolu, sénégalais bu ne bu yeewuwul si loolu dootoo yeewu. Macky moo bëgg ku mu bëgg mu jàll mu jàll, ku mu bëggut mu jàll du jàll. Bu dee justice rek, justice jox na Ousmane Sonko, justice ñaari juge àttee Ousmane Sonko ne ko yow dangaa war a bokk ci élection yi. Juge yooyu noonu ñoom ñu ne Macky Sall ne justice yooyu noonu ñooñu seen àtte wérut. Tey Sénégal ñu ngay dëggal àtte beneen bu ñeneen àtte. Léegi ana àtte bi nga xam ne moom la ñu àtte woon le président Ousmane Sonko? Léegi àtte boobu noonu moom doxut quoi. Léegi àtte bi yéen àtte tey, kon foofu justice amu fa, justice amatul Sénégal, te yàgg nañ ko wax, justice amut Sénégal. Ñoom si biir justice ñoom seen bopp dañoo xaaj ñaar.
Ñii jëm nii, ñii jëm ñële, ñi ànd ak dëgg, ñi préféré ànd ak fen, ñii ñu naan leen defal ma, ñuy def lañ leen defloo, ñii di atte ak seen aqulaay taala. Léegi yow sénégalais bi, yow patriote, bonne position nga war a am? Du position yi ay sa position du toog naan Ousmane Sonko moom moo tànn wala Diomaye Faye wala moo tànn Habib Sy. Habib Sy wóoluwuñu ko, wóoluwuñu Ousmane Sonko, xaw ma wóoluwuñu Diomaye Faye. Non, come on, arrête sama gars yi. Xam leen lan ngeen di xeex, xam ngeen lan, xam leen lan ngeen bëgg. Dañoo war a xam lan la ñu bëgg. Loolu mooy wax ji. Ousmane Sonko, maa ngi dégg sax ba ci biir wax ji patriote yi ñu ngi wax ne lan moo tax le président Ousmane Sonko jël député yi jox ko Habib Sy, lan moo tax député yi joxul ko Diomaye Faye. Mais ku nekk xam na ne bu ngeen delloosee seen xel ci ginnaaw tuuti, le président Ousmane Sonko dañoo bañoon ne du maanaam du def benn activité politique ci wàllu parrainage yi. Maanaam ñoom dañoo xamoon ne parrainage yi, buñ ne Ousmane Sonko jox nañ ko fiche parrainage am, adduna yëpp ci politique laay wax, danañ gis ni sénégalais yi supporté investir Ousmane Sonko ci wàllu parrainage. Maanaam kenn du laal dara ci parrainage, parce que ñoom ñu ngi doon déclarer ne jaay nañ 3 millions xaw ma 2 millions carte. Ñoom APR loolu lañ doon wax. Léegi lan moo nekkoon but bi? Mooy Ousmane Sonko fexe ba même bu ne woon El Malick demal uti parrainage, c'est adduna yëpp xam ne Ousmane Sonko moo teg loxo El Malick. Sonko day politique, mais Sonko bu taxawutoon ne Diomaye Faye jox leen Diomaye Faye parrainage, tey bruit bi amoon ci parrainage ba adduna bi yëpp di coow ne xam ne woon adduna bi yëpp ne Sénégal Ousmane Sonko la ñu bëgg. Loolu mooy politique, communication. Mais image boobu jàll na, wër na adduna bi yëpp, ngeen def ci campagne bu ama am solo. Mais est-ce que bu Ousmane Sonko jëloon Diomaye jox ko élection, jox ko ay député am, ne ko député yi Pastef bi yow la ñuy parrainer, est-ce que konoon bruit boobu amoon ci parrainage bi dana am? Du am de. Léegi après loolu nag, bi loolu amee, mu amaat yeneen groupe yu ñëwaat encore de si nee nañ si suñu biir la ñu bokk, wala boog ñun suñu biir ay yàqkat ñëw ne non, Ousmane Sonko, Amadou Ba dafay liggéey ak Macky Sall. Amadou Ba bu Pastef de, ñoom ñu ne yàqkat yooyu ñu ne Amadou Ba bu Pastef dafay liggéey ak Macky Sall, moom moo porté candidature Diomaye Faye, ba dem si ay magi Pastef, dem si biir patriote yi, dugg si biir panel yi ne Ousmane Sonko santaane wut ñu parrainé Diomaye Faye. Loolu am na wala amut? Delloo si leen seen xel, delloo si leen seen xel, les patriotes sénégalais yi, delloo si leen seen xel, ngeen xam ne lii ñuy xeex dafa sérieux. Mu am ñu si ñàkk seen bakkan, am ñu si laago, am ñu si dee, te loolu yéen a ma ko gën a xam. Ñun ñii ñëpp ñu nekk si ay risques. Waaye mais bu nekkee saa bu président Ousmane Sonko waxee benn affaire rek, mu am ñu génn orienté leen. Léegi ana ñi doon wax ne Amadou Ba moom ak benn groupe si biir Pastef ñoom ñoo teg candidature Diomaye, président Ousmane Sonko sant leen ko? Ana ñooñu? Léegi wax boobu noonu gas ngeen ko suul. Léegi indilaat nañ leen beneen wax bu bees, mooy le président Ousmane Sonko, voilà, tànnul Habib Sy, joxul ay député am Habib Sy, ñeneen ñoo jël député yi jox ko Habib Sy. Habib Sy du suñu plan B, Habib Sy workat la, Habib Sy nii, Habib Sy naa. Ñeneen taxawee ne naan Cheikh Tidiane Dièye nekkul ne moom mooy Ousmane Sonko moo ko parrainé. Voilà, ñeneen taxawee ne naan Diomaye lan moo tax joxuñu ko suñuy député. Sama gars yi, dañuy politique, da ngeen a soxla réew mi, nañu waxante dëgg, te faw ñu waxante dëgg. Réew mi bu ñu ñun suñu biir bu ñu toogul, ñun ñii nga xamante ni gis nga xeex bi dañ see sonn, ñun ñëpp dañoo sonn. Fii ke fii ku ne la maa ku ne koo toogal mu ne la sonn, damaa sonn rek, ne ko man damaa dee. Koo toogal nga den ak moom mu ne la damaa sonn, ne ko man damaa dee. Faw ngeen jël faw ñu taxaw temm nag li Ousmane Sonko wax ñu wax ko. Mbir mi projet bi la, ñun dañuy xeex taxaw naan Sonko président, Sonko président, Sonko président. Ndax ñun Sonko président boobu noonu, ndax Yàlla dafa dogal Sonko doon président? Bu ko Yàlla dogalut, yow mënoo si dara, man mënuma si dara, keneen mënu si dara. Mais Sonko am na beneen pexe, pexe bu mu am. Moom toog na wax na ko, mu ne man du force ne dama war a doon président de la République bu Sénégal, waaye projet bi na yegg fu mu jëm. Te amaana si biir ñooñu ñi ko wër ñëpp, am na koo xamante ni moom mooy yóbbu projet bi fa mu jëm te du doon Ousmane Sonko. Mooy ñun ñii les patriotes.
Yéen Sénégalais yi, mais tey imagine toi tey lii ñu nar a nekk xiiroo ŋaayoo bi ma gis nii ngeen di nekk ñii di saboté di saaga Habib Sy. Mais Habib Sy mën na génne situation bi, mën na si génne Sénégal ëllëg, lu mën a nekk la. Keneen ku dul Habib Sy mën na génne Sénégal. Man duma man kenn laa, Ousmane Sonko. Man Ousmane Sonko kese laa. Duma man bañ naa ko, damay wax ne aw ma numéro 2. Duma Jomaay, duma Habib Sy, duma Birame Souleye, duma Amadou Ba, duma El Malick, duma kenn. Man Ousmane Sonko laa. Mais bu nekkee dama ne Ousmane Sonko laa, Ousmane Sonko fu ma joxoñ damay dem, dama ne fii la, parce que xelam moo ma doy ak xalaatam, te dofut, nelawut, pertul dara. Mais ñun yegg guñu sax fu ñu Ousmane Sonko naa ñu Habib Sy la, ba tax ngeen ne si réseau yi ñii di coow si plateforme yi ay suñ député yi. Mais suñ député yi buñ ko joxutoon Habib Sy, est-ce que tey bruit bi ngeen def si parrainage bi di ngeen ko def si Jomaay? Ah, buñ jëloon député yooyu jox ko Jomaay, ëllëg ñu écarté Jomaay nag, parce que ñii di écarté nii topp ki yow kii écarté candidat yi toppul droit. Bu doon droit la topp, Ousmane Sonko day nekki candidat. Avocat yi ngeen di yemoo leen si, ngeen di xëy di saaga avocat yi, ndax avocat bi workat la ne si panel yi ñoo xam ne man dama naan man xaw ma ay politique. Ñun damay ne mu yàgg may question bi day ñëwaat sama bopp, ma ne ñun ñii topp projet bi ndax ay politiciens lañu wala ay bëgg benn affaire boo xamante ni kut kooku dafay am lañu wala ay dictateur lañu. Nañ waxante dëgg, parce que loolu laay gis léeg-léeg si yenn commentaires yi, loolu moo am. Mais ñi nga xamante ni ñoom ñooy dogal fa ñuy dogalee, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor, ñoo nekk di tànn candidat yi, ñooñu Macky Sall moo leen fa teg. Macky Sall moo naan jàll leen di Anta Babacar Ngom fu mu demee ñu ne ko yow da ngay jàll, ñu écarté foofu noonu benn Aïda Mbodj, parce que dañoo bëgg wane adduna bi ne wan adduna bi, déglu leen, dañoo bëgg wan adduna bi ne Macky Sall mu ngi tànn, mais dugal na jigéen. Bu seppi woon Anta Babacar Ngom, benn jigéen new foofu, dañuy wax, dañuy coow affaire de parrainage, affaire de parité laa bëgg a wax. Kon foofu droit amu fa. Foofu ngeen xam ne mbir mi nekkatul mbiru ay parrainage. Bu ñu jëloon Ousmane Sonko, bu jëloon député yëpp jox ko Guy Marius Sagna, wala mu jël ko joxoon ko Diomaye Faye, ñooñu duñ jàll pour mu leer, parce que affaire du affaire de droit, nekkul droit. Léegi nag loolu nga xam ne ñoom ñu ngi koy teg di ay tappale, nga xam ne nekkatul droit, droit amatul foofu. Buñ kenn nekk fi naan ay diw am na ay parrainage, diw amul parrainage, diw lu tax joxuñ ko parrainage am bii, lu tax joxuñ ko diw, mbir mi nekkatul foofu. Mbir mi xam la nañu fexe ba képp koo xamante ni taxawoon na rek jege Ousmane Sonko, ñoom ñu fakkasalu ba ne kii candidature am jàll na, ñu fexe kooku toog si réew mi, génne prisonnier politique yi. Ousmane Sonko lii ñu ko teg lépp ñu teggi ko si kawam, comprendre ngeen, ñu organiser waat ay élection si réew mi, lu mën a nekk la. Ousmane Sonko nag ka muy joxañ, yéen a ko daan wax naan Ousmane Sonko ku mu joxañ ñun foofu la ñuy jëm. Ab xaj sax bu ko tegee ñun xaj boobu la ñuy topp, parce que mbir mi projet bi la. Du yéen a doon wax loolu, da ngeen see génnaat. Loolu nag laay laaj, mbir mi projet bi la wala mbir mi lan la? Ah, mbir mi projet la, mbir mi du ay affaire de Guy Marius Sagna. Lu tax joxuñ ko suñu ay député? Guy Marius Sagna buñ ko joxoon ay député Pastef yëpp laa wax, buñ ko joxoon Guy Marius Sagna, bu demee ñu écarté ko, parce que du bu nekkoon ne droit moo koy jàllale, kon ñoom ñëpp dañuy jàll. Kon tey duñu nekk fi naan ay Diomaye Faye, ku toll ni Diomaye Faye, ñu ne Anta Babacar Ngom jàll na parrainage waaye Diomaye Faye jàllul parrainage. Xel mën na nangu lool. Kon affaire de droit amatul foofu. Te yéen li ngeen war a def yëpp def ngeen ko. Xeex ngeen bañ ay bakkan root, xeex ngeen ba am na ñoo xam ñu ngi ci kaso bi, xeex ngeen ba am ñu laago, xeex nañ ba ñun ñi nekk diaspora ñun ñëpp ñu ngi ci risque, nekk ci danger. Avocat yi xeex nañ ba dem ba jeex, ba xamatuñu sax lu ñuy buñ jàkkaarloo ak yéen lan la ñu war a wax. Ñuy juum sax ci wàllu communiqué, bu ñuy communiqué yéen sax dañuy juum, ndax xamuñ lan lañ war a wax yéen buñ jàkkaarloo ak yéen. Avocat yi foofu lañ dem ba toll. Avocat yi dañoo dem ba xam ne yéen ñi buñ jàkkaarloo yéen sax amatul lu ñu leen di wax, amatul lu ñuy teg ci table bi. Ngeen xëy jël benn avocat taf ko naan workat la, jaay na dossier bi, daf ñu taylee, daf ñu lii. Fii dossier bu ñuy jaay ak bu ñuy tayleeg ku ñuy saraxe amu fi. Xam nga lu fi am? Jaay doole moo fi am. Macky Sall dafa taxaw wan ñu jaay doole, ànd ak ay juge yu ko jàppale ci jaay doole boobu noonu. Loolu moo am, jaay doole moo am. Mais du problème mu député yu parrainé, waroon a parrainé Diomaye Faye, dem parrainé Guy Marius Sagna wala dem parrainé Habib Sy. Jaay doole moo am. Léegi nag Yéen si kaw jaay doole boobu ngeen bëgg see profité, ñun patriotes yi ñu bëgg see profité taxaw tayle Ousmane Sonko, tayle projet bi, tayle détenu politique yi nga xam ne ñu ngi si biir kaso bi. Si kaw lan lañ nar a def mooy ñu ne si plateforme yi, gars yi nekk si plateforme yi di saaga patriotes yi, di saagante, di saaga ay avocat, ñi naan la ay voilà, waxoon naa leen génn leen xeex, bu ngeen génnul xeex waaw nii, ñi naan leen ay xeex moo ko fiy jëlee. Xeex li ñu waroon a xeex yëpp, xeex laa la wax de, amul xeex bu ñu xeexul, amul xeex bu ngeen yaakaar xeex nañ ko. Xeex nañ, xeex nañ, xeex, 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 xeex ba ñu jëppe ñu si xeex. Baatu xeex bi dañoo dem ba dañu siy jëppi ñun actuellement nii. Koy toogal Sénégalais bi léegi daxa xeex sax, boo toogee moom di ko wax xeex sax du la dalay dummóoyu, ndax dalay dafa dem ba dañoo dem ba li ñu waroon def yëpp dañ koo def. Mais lan moo si topp? Ndax dañoo war a give up? Déedéet, xeex bi dafa nekk di continuer. Mooy stratégie yi Ousmane Sonko ñëw di la tegal, ne la lii mooy xeex bi, ne la indil la, ne la ah, jaar naa bunt bi sottiwul, jaar naa bunt bi sottiwul, jaar naa bunt bi sottiwul, léegi jaar si bunt bi. Lan la leader di jëriñ? Fam la jaarloo nga jaar fa, mais fa la leader bi jaarloo yow jaaroo fa, ngay indiwaat beneen détail, yeneen problème ngeen nekk di indi ay Habib Sy. Pourquoi ñu jox ko suñuy député? Yow bala ngaa waxee Habib Sy, doo xaar bañ tànn candidat yëpp, bañ éliminer ñi ñuy éliminer ñoom, comme que ñoom dañuy sélectionné nañ diw ak diw ak diw ak diw nu mooy dem. Buñ demee nag ba taxaw ne diw ak diw mooy dem, su boobaa nag yow nga toog nga ne non, man waa kër ñàkk jàmm ñii, waa système bi dootuñ jiite réew mi. Nga jël sa responsabilité, jël sa carte électeur, dem jox ko, déglu Ousmane Sonko ba xam fan la lay yebal, fam la yebal nga ne fii la, nga dem foofu. Parce que moom nee nañ ko du bokk, nee nañ ko Jomaay du bokk, ñoom foofu lañ jëm. Nee nañ ko Aïda Mbodj du bokk, ndax foofu lañ jëm. Nee nañ ko Guy Marius Sagna du bokk, foofu lañ jëm. Ñu ne ko Habib Sy mii de day bokk, ñoom foofu lañ jëm. Ñu ne waaw, buñ bàyyi Habib Sy bu bokkee, ñoom seen bopp de, ñoom waa système bi, ñu ne Habib Sy de bu bokkee amaana voilà, moom bokkoon na PDS, Ablaye Wade la doon àndal, voilà, ñun duñu tëj, duñu kii, duñu lii nii na ñu dem ñu ànd ak ñu ne voilà, léegi nañ seetaan seet xool Ousmane Sonko ba xam kan lay jàppale. Ousmane Sonko kan lay jàppale su boobaa? Bu ne Habib Sy, ñun dañuy dem ànd ak Habib Sy, parce que dañuy dem ba dañuy xeex bi, dañuy dem ba ngay xeex, da ngay dem ba toll foo xamante ni yow da lay leer ne maanaam fu mu toll nii da ngay def say calcul politique, kan laa war a mën a àndal pour ma génn, pour ma mën a pour projet bii nga xam ne maa ngi koy topp, pour projet boobu mu mën a réussir. Lan la Ousmane Sonko di wax ak Habib Sy? Loolu mooy wax ji. Lan la ay garantie yi nga xam moom la Habib Sy di jox Ousmane Sonko? Loolu mooy wax ji. Man damaa dem Sénégal di campagne, téye bulletin PDS, mais dama koy téye di lox di lox, parce que maa ngi def loo xamante ni mais xawma li may def lu mu doon, ndax Ousmane Sonko. Barke Alxuraani karim, amul lu ma siy rëccu ba bis ni ki tey. Mais yow patriote bi, yow yaa war a xam lan ngay xeex. Yow patriote bi, waroo toog naan amatuma yaakaar. Yow bu nekkee yow ba ngay xeex, ndax Yàlla dalaa wax ne damay jox Ousmane Sonko mu nekk président de la République tey tey tey. Yàlla waxu la loolu. Yow da ngay xeex di sabablu. Sabablu boobu noonu si lañ nekk, def tout, dajale xaalis, def lu nekk ba yegg si fii ci pandaw gi. Ay nit ñun suñu biir ñu toog bëgg koo yàq. Bu kii duggee si panel bi wax, kee dugg saaga fee, kii dugg saaga fee, kee dugg kii fii, kee dugg boddi kii, voilà. Kenn lañ war a déglu mooy le président Ousmane Sonko. Gis nga, buñ nekkee si yi ñu nekk, élection yi day passé, waa kër ñàkk jaamu toog fi, gars yi suñu gars yi si biir kaso bi dee si kaso bi. Bu nekkee loolu ngeen yéene gars yi si kaso bi nag, xayrun, nekk leen si li ngeen ne, yéen a xam. Bu nekkee da ngeen a bëgg Ousmane Sonko tamit ñu génne ko si kaso bi mu nekk, dañuy nangu li muy fi mu ñuy teg, ndax fi mu ñuy teg ay moom dofut. Ousmane Sonko nelawul. Mënoo namu nit ki naan ko namu naa la ba pare wóolu woo ko. Mënoo topp si kaw nit ki naan Sonko, Sonko, projet bi, projet bi, te yow comprendre loolu lan mooy projet bi. Sama gars yi, delloo si leen seen xel, delloo si leen seen xel. Li ñu dund dafa métti si at yi ñu passé. Li ñu dund si at yi ñu passé dafa métti. Presse baa ngi leen di diaboliser, gars yi infiltré nañ leen, di leen influencer. Gars yaa ngi ci plateforme yi def seeni live naan wax naa leen wàcc leen xeex, wàcc leen xeex, taal leen dëkk bi, def leen lii. Ngeen di kenn ku nekk naan ñi naan dañoo war a xeex. Kenn nit mooy xeex wala ñaari nit mooy xeex wala gis nga dafa am loo xam ne responsabilité peuple bu Sénégal la. Maanaam peuple bi yëpp bu ñu jógoon ne Macky Sall lii na dakk tey, dafay dakk. Peuple boobu noonu ñoo parewul pour jóg, parewuñu sax.
Xalaatuñu ko. Léegi nag lan la peuple bi pare? Ñu ne dañuy dem élection. Élection yi ñuy dem, ñu ne ñoom def nañ seeni tappale, sélectionné nañ seeni candidat ba pare, ba teg ne Ousmane Sonko moom dañ koy écarter, du bokk. Ñoom pare nañ ne Diomaye Faye du bokk, ngeen xam ko ak ngeen ñàkk ko xam. Mais Ousmane bu jëloon candidat yëpp, député yëpp, dem jox ko Diomaye, ñu écarté Diomaye Faye. Habib Sy fan lay jëlee parrainage? Ku nekk xam na ne Habib Sy fu mu mënta am parrainage ku dul Ousmane Sonko ko ko jox. Mais affaire bi dafa am ñoo xam ne dañoo am ay compte YouTube, am ay compte di fayeeku xaalis. Suñ sañoon Sénégal day continuer di xeex, Sénégal di xeex, ñuy def seeni vidéo, seeni live, di encaisser, di ko dundee, parce que amuñu liggéey. Ñun ñuy sénégalais yi ñor, ñun nga xam Sénégal, man awma compte YouTube, awma benn plateforme bu may fay, utuma ko si. Yàlla dimbale na ma, dimbale na ma ñu mel ni man. Projet bi ñu ëpp ñu si nekk si sonn si ñun. Man utuma dépense. Doom bu ma jur actuellement ni, doom bu juddu bu ma jur ko, américain lay doon. Kon toog fii nii ba dee fi, ñu takkal ma, jëndal ma avion, yóbbu ma, suuli ma Sénégal ak samay doom, mën na nekk lu mën a nekk la. Kon ñun li ñuy xeex nii, lu ñu gëm la. Dama bëgg mu dugg ci bopp ñëpp, ngeen xam ne kenn fii ñun ñooñ nag duñ ñu yàqal. Faw ngeen nekk ay nit, xam ne lii dund gi ngeen dund si réew ma, lu mën a changer, lu mën a soppeeku la. Loolu moo tax ñu topp Ousmane Sonko, loolu moo tax ñu sonn si nii, dem ba mënatuñoo def dara ndax Sénégal. Ngir Yàlla ak yonent bi, gars yi, yeewu leen, ngeen xam ne li ñuy xeex ni pour yéen la, du pour ñun. Salaamaaleykum wa rahmatullah. En tout cas, delloo si leen seen xel, delloo si leen seen xel, ngeen xam ne mbir mi dafa yaatu, moo tax yàqkat yi bari si mbir mi. Projet bi la, mbir mi pour projet bi la. Taxaw leen, ngeen gëm le président Ousmane Sonko. Fu mu leen joxoñ, ngeen xam ne foofu la. Lu mu leen wax, ngeen xam ne loolu la. Lu mu waxul, waxu leen ko. Lu mu waxul, waxuñu ko. Kum ne ñu moom la, yéen a koy wax ne Ousmane Sonko, kum leen joxoñ, ngeen ne moom la. Te ngeen moytu yàqkat yi, moytu leen yàqkat yi. Yàqkat yi na rax nañ ñu, te lu yaatu rek ak lu ëpp tuuru. Loolu moo waral fi ñu yegg fi ñu yegg nii. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sama gars yi, focus rek,